أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. إلهي ضاقت بي الحيل ودلت بي السبل وتقطعت بي الأسباب وسدت أمامي جميع الأبواب، فلا أعول إلا عليك ولا ملجأ لي منك إلا إليك. يا غياث المستغيثين ومجيب دعوة المضطرين ويا ناصر المستضعفين، أعوذ بك من همزات الشياطين ونزغات نزوات السلاطين، وأعوذ بك يا رب الأرض والسماء من عبث السفهاء الجاهلين وعيس الغوغاء الضالين المتحيرين. أسألك من الإيمان جلباب السابغ ومن الإحسان السافي السائغ. يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki ahlul xadis, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, di jéggalu ci ñëwaat tey. Ñaari fan a ngi nii defuñu suñ silsila biñ tuddee axtaa Ibnu Taymiya fil mizan. Tey ñi ñëwaat pour indi numéro 4. Comme ni ma koy waxee toujours, li tax a jug silsila bi mooy yee himmaay gëstu, waaye tamit ñi nga xamante ne dañoo mel ni man ci bëgg di liir téere boroom xam-xam yi, ñi xam fu ñuy teg seen tànk bu ñuy liir ay téere, surtout ku mel ni Ibnu Taymiya ak i taalibeem. Waaye ñi nga xamante ne itam dañuy déglu boroom xam-xam yiy wax, ñi bañ leen la fëkk ci buñ ñëwee di leen présenter image yu cheikhul islam Ibnu Taymiya, cheikhul islam Ibnu Taymiya, cheikhul islam Ibnu Taymiya. Ndax léeg-léeg, comme ni ma ko waxee suñu émission bale passé, dafay dem bay joxe benn image yu isma ci nit ki, jàpp ne moom lu mu wax rek kooku moom marji la boo xamante ne lu mu wax kenn amatul lum ciy teg. Di lekk am na ay taalibeem yuy ëppal dem bay wax ne kullu xadisin laa yaarifuhu Ibnu Taymiya fa laysa bi xadis, bépp xadis bu Ibnu Taymiya xamul du xadis. Maanaam loolu li muy jamtalu mooy même bu ko yonentu waxee te Ibnu Taymiya xamul wax ji, loolu duut xadis, duut waxu yonentu. Alors yu mel noonu nag wahabiya dugg ci suñu réew, commencé di fëkk xale yi, ñi bëgg a jël Ibnu Taymiya def ko muy benn or pur, bëgg a jël suñu mag yi réew mii def leen ñi ay përëm wala ñi ay weñ bu ñuul. Te fil xaqiqati suñu mag ñi ñoom ñooy jamaa bi, Ibnu Taymiya moom mooy weñ bu ñuul bi. Kenn ku nekk nag mën naa doy loolam am. Ibnu Taymiya ñun tabanniwuñ ay afkaaram, kon soxlawuñ ñu ñëw di ñu ko imposer par force, jël suñuy xale di leen jàngal téere Ibnu Taymiya wala téere Sidil Haaji Malik wala téere Baay wala téere Sëriñ Tuuba. Soxlawuñ loolu. Bañuñu ñu jàng téere Ibnu Taymiya, waaye ginnaaw biñ paree ci suñu téere mag ñi ba pare. Duut ne dañ leen di remplacer ak Ibnu Taymiya ngir daf leen a gën a xam dara wala ngir daf leen a raw. Alors xam naa pour bañ a guddal, nañ dem directement ci sujet bi. Tey dañuy delluwaat ci minhajul bidaa wal akazib wal iftiraat bu Ibnu Taymiyat al Harani bi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy tuddee zuuran wa buxtaana minhaju sunna. Waaye bu dee li nekk ci téere boobu moom mooy sunna nabawiya, yaakaar naa kenn soxlawul sunna soosu. Bu dee li nekk ci téere boobu mooy sunna laa wax, sunna gën naa sell walis li nekk ci téere boobu di minhaju Ibnu Taymiya bi. Kon lii Yàlla rek mooy ñu tuddee ko minhajul iftiraat wal akazib wa minhajul bidaa. Léegi suñu darsu bi weesu defoon nañ benn gëstu wala benn gestu jëm ci majmuul fatawa pour am ku ñu tontu ku doon wax naan xanaa minhaju sunna rek dañu xam ci téere Ibnu Taymiya yi. Ñu bëggoon kaa xamal ne ni ñu miinee minhaju sunna walillahi alhamdu, noonu lañ miinee mboolem téere Ibnu Taymiya yi nekk suñu loxo. En tout cas buñ demee tey ci minhajul bidaa ci volume 7 ci page 319, dañuy dellu ci xadis bañ waxoon ci suñu darsu numéro 3, mooy xadisu man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaah allahumma waali man waalaah wa aadi man aada. Wax naa ne Ibnu Taymiya dafa am problème ak Seydina Ali mi nga xamante ne moom mooy boppi aalul bayti ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ibnu Taymiya bëggul lu jëmale darajaay aalul bayti ca kaw ca kanam nit ñi di ko dégg.
Moo tax nag bépp manqaba bu yonentu bi wax ci Seydina Ali wala ngëneelu xadis bu feeñ ci Seydina Ali, comme ni ko imaam Ahmad waxee, imaam Ahmad wax na ne amul ci saxaaba yi kuñ riwaaye ci moom ay ngëneel yu wér comme liñ riwaaye ci Ali ibn Abi Talib alayhi salaam, ci Seydina Ali ibn Abi Talib alayhi salaam. Damay xikaayeel imaam Ahmad wax, moo tax ma ne Ali ibn Abi Talib, waaye man Seydina Ali laay wax. Ibnu Taymiya nag loolu métti ko, mu bëgg a suufeel Seydina Ali ba yemale ko man ak yow ak benn paa bi nekk suñ koñ ak benn xale bu nekk ca jàkk ca buntu quartier bi ak yooyu noonu ca ba bi ba bëgg a yemale Seydina Ali ak n'importe quel jullit ci kaw suuf. Bépp ngëneel bu ñu indi mu ne xay lii moom duur Seydina Ali kese ko yelloo, ñii jullit ñëpp a ci yem. Maanaam kon Seydina Ali moom amul dara lum jagoo, dara lum jagoo. Booy jàngee Minhaaj Ibnu Taymiya bi doo gis ne Seydina Ali moom am na ko. Lépp lu mu wax rek mu ne la jullit ñëpp a ci yem, moom jullit ñëpp a ci yem. Par contre boo indee Seydina Abubakar wala Seydina Omar mu ne haa ñii kenn melut ni ñoom, ñii boo tegoon jullit ñëpp ci balance, teg leen ci balance bu beneen balance bi mu lëng leen nangam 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 nangam. Ñun nag loolu léeg-léeg daf ñuy metti. Maanaam liñ bëgg mooy nañ traité ñëpp kem ni leen yónnentu traité. Ku nekk nañ la teg maqaama bi la yónnentu teg. Bu yónnentu bi waxee ci Seydina Abubakar loo xamante ne moom kenn naa ko jagoo, wala alxuraan junj loo xam ne Seydina Abubakar kese ko jagoo, saani yasnayni iz huma fil ghaari iz yaqulu li saahibi laa tahzan inna allaha maana, nañ ekkati adduna bi yëpp ne leen hey, kii mooy Seydina Abubakar as-Siddiq al akbar radiyallahu anhu, moom moo jagoo lii, moom kenn kenn fekkut ko ci. Waaye fii nafsil mawqif bu yonentu waxee ci Seydina Ali ne ko man kuntu mawlaahu fa haza aliyun mawlaah, nañ wax ne hee lii Seydina Ali moo ko jagoo, kenn fekkul ko ci. Ñun loolu lañ bëgg, bu ñu déggee loolu ci la suñ xel di dal, waaye pas di yëkkati kii di suufeel kële, wala di yëkkati Seydina Ali di suufeel Seydina Babacar comme ni Chia di def, wala di yëkkati Seydina Abubakar di suufeel Seydina Ali comme ni Naasiba yi di def. Ñun la sharqiyatin wala garbiya, ci digg bi rek. Alors tey ñëwaat nañ ci Minhaju Sunna bu Ibnu Taymiya ci volume 7 ci page 319. Ibnu Taymiya di wax ne wa amma qawluhu man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaah fa laysa huwa fi sixaaxi. Photo baa ngi noonu ma dugal, encerclé ko en rouge. Bu dee li ma wax amul ci téere ba nañ may wax, bu dee ni ma firee arab bi du noonu nañ ma wax. Ibnu Taymiya mu ne kanta waxu yonentu bi mu wax ne man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaah te Ibnul Mutahhar indi ko, Ibnu Taymiya nee na nekkul ci sixaax yi, fa laysa huwa fi sixaax yi. Bu dee comprendre na arab bi loolu lay firi. Laysa huwa fi sixaax yi njuumte la. Maanaam xam nga léeg-léeg dinaay indi ay njuumte yu bari, comme darsu bi weesu da jumla bi ma indi woon amoon naa ci juróom-ñaari njuumte, waaye ñaar laa ci wax, bàyyi juróom yi te boolante ko ci benn darsu yoo xamante ne benn bu nekk mënoon nañ ko defal émission boppam. Li ñu jublu ci lii mooy pour nit ñi bañ a wax ne dañoo am acharnement ci Ibnu Taymiya wala dañuy tatabu ay axta am kut ko kut, déedéet. Danaay fekk juróomi njuumte dajaloo ci benn bërëb, ma jël ma boolante la ñoom ñëpp tuddee leen benn njuumte pour wan wahabiste yi nga xamante ne seen bopp yi day xasan que ne man mii rek bu ma doon topp téere seen sëriñ bii di Ibnu Taymiya, bu ma amoon yéene bi toog ci kaw taabul toxoñ sama bët yi bu baax, def ci tusngal wala ma jëli verre takk ubbi téere Ibnu Taymiya teg ko ci taabul bi, lu néew a ci mucc. Nañ ma dégg bu baax a baax, xam naa ne ñoom ñëpp dinañ ma dégg, waaye nañ ma dégg bu baax. Seen téere sëriñ bi di Ibnu Taymiya bu ma ko tegoon ci taabal bi tiim ko di ko topp pas à pas, lu néew a ci mucc. Boo moytuwul xilaaf moo ciy des yu ci bëri ci ñoom. Pour wan leen ne suñu sëriñ yi ngeen ñëw di ñu xeebal ay ñoom Sidil Hadji Malick ak Maam Khalifa ak Cheikh Ahmadou Bamba, du ne dañoo jékki-jékki rek toog di bind n'importe comment, n'importe quoi, n'importe comment. Non, dañoo am ndigal ci bind li ñuy bind te mu nekk lu wér. Seen sëriñ bi ngeen ñëw bëgg koo échanger ak ñooñu, ki gën a tuuti ci seeni taalibe muy jaam bii di wax ak yéen bu tiimoon ay téereem lu néew a ci mucc, yu ci bëri ci ñoom xilaaf moo ciy des. Albawun na fux la rek. Alors Ibnu Taymiya nañ ko topp tey, mu ne fa laysa huwa fi sixaax yi, mu ne wax ji nekkul ci sixaax yi. Fi sixaax yi nag mbokk yi buñ ko waxee ñu ngi ci jublu sixaaxu sitta, maanaam istilaax la boo xamante ne buñ ko waxee ñu ngi ci jublu sixaaxu sittati, mooy Buxaari, Muslim, Tirmizi, Abu Daawuda, Nasa'i, Ibnu Maaja, Nasa'i wala Nasa'i ak Ibnu Maaja, ñaari saxiixayni yi ak ñeenti sunan yi. Ibnu Taymiya mu ne xadis bi laysa huwa fi sixaax yi, nekkut ci sixaax yi. Lii mooy premier jumla bi, te mu nekk njuumte lu rëy, du ma wax fen waaye njuumte. Léegi nañ dellu ci darsu bi ma weesu woon, muy darsu numéro 3 ci Majmuul Fatawa, ci volume 4, ci page 417. Danañ fekk Ibnu Taymiya mu ne: wa amma qawluhu man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu allahumma waali man walaahu ila axir, fa haada laysa fi cheyin min al ummahati illa fi Tirmizi. Léegi Tirmizi ci sixaax yi la bokk wala bokk ci? Ci sixaaxu sitta yi la bokk wala bokk ci? Ibnu Taymiya nee na laysa fi sixaax yi ci Minhajul Bidaa. Dem ci Majmuul Fatawa mu ne laysa fi cheyin min al ummahat illa fi Tirmizi. Amul ci benn téere ci ummahat yi lu dul Tirmizi. Keroog gis ngeen ni ma def ak moom, indil naa ko lu ëpp 20 marja. Tey mu ñëwaat fii mu ne nekkul sax ci sixaax yi. Léegi lii boo ko tuddee fen, ñi ne la waroo kaa tuddee fen. Boo ko tuddee njuumte, ñi ne la ah, cheikhul islam day juum, ñëppay juum, waaye terewul mu ngi nekk cheikhul islam ba léegi. Léegi nag ñu xamul buñ jàngee téere bi foog ne lii Ibnu Taymiya wax dëgg la, commencé bu nit ñi di wax Seydina Ali, ñu naan ah, ngëneelam yooyu nekkul ci benn téere, ngëneelam yooyu wérul. Fekk ci bëgguma wax ci fenkat bi, waaye ci njuumkat bii lañ ko jëlee, muy Ibnu Taymiya. Kon lii mooy premier njuumte bi nekk ci jumla bi. Laysa huwa fi sihaahi njuumte la. Xadis bi mu ngi ci Tirmizi, xadis bi mu ngi ci Ibnu Maaja ci xadis numéro 121, xadis bi mu ngi ci Nasaa'i ci ay bërëb yu bëri. Keroog indi naa ci 9 bërëb yu bokkul, te ñoom ñëpp ci sihaax yi lañ bokk. Kon wax ji Ibnu Taymiya wax ne laysa huwa fi sihaax yi, nañ ko boole ci axtaaw Ibnu Taymiya, wala ci buñ ko bon bu leen neexee mën nañ ko bañ a def ci akasi bi, nañ ko def ci axtaa yi. Léegi bi ci topp ci njuumte yi mooy bii ma dugal nii te encercler ko en bleu. Mawlaana Ibnu Taymiya di wax ne lakin huwa mimma rawahu al ulama wa tanazaa annaasu fi sixatihi. Nee na xadis bi nekkut ci sixaax yi, waaye ci li boroom xam-xam yi riwaaya la bokk. Mais ni boroom xam-xam yi, astaghfirullah alazim, xaw ma sixaax yi ñoom dañoo wàccee kaw asamaan. Xam nga Ibnu Taymiya day fonto diine l'islam. Laysa huwa fi sixaax yi lakin mimma rawahu al ulama. Léegi boroom xam boroom sixaax yi ñoom duñu ay ulama, ñoom boroom sixaax yi ñoom duñu ay ulama. C'est vraiment finalement du n'importe quoi. Day foowee xelu nit ñi, foowee xelu ay taalibeem, jël ay lii moo tax ñi nekk sufahaul ahlaam, ndax nit ki jàpp leen di leen foowee fooye bi. Moo tax benn waay waxoon ma bi mu déggee ñu naan salafiya salafiya, mu ne ma silifiya, silipas mooy dàllu carax ci anglais, mu ne silifiya lañ waaye duñu ay salafiya, seen xel yi dàllu carax saa ko te ne. Léegi Ibnu Taymiya nee na lakin min ma rawahu al ulama wa tanazaa annaasu fi sixatihi. Léegi fii njuumte la, njuumte la, parce que xadis bi ñi ko wéral ñoo ëpp fuuf. Amul benn xadis sax ci kaw suuf aslan boo xamante ne doo fekk am ñu ci wax ñu wér na wala wérul, amul. Ba xataa xadisu man kazaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqaadahu min annaar, nga xam ne ñëpp d'accord nañ ne xadis mutawaatir la, di nga fekk ci ay riwaayaat ñoo xamante yoo xamante ne wérut. Xadisu Ammar al taqtulu Ammar al fiatul baaxiya, nga xam ne ñëpp d'accord nañ ne mutawaatir la, di nga fekk ci ay riwaaya yoo xam ne wérul. Léegi kon lu fi jar nga ñëw naan wa tanazaa annaasu fi sixati? Bu fekkee loolu la kay, mboolem ahadisu àdduna bi tanazaa annaasu fi sixati. Léegi nañ dellu ci téere bi tudd Kashful Xafa wa Muzilul Ilbaas bu al allaamatul Ijluni, ci volume 2, ci page 274, ci hadis numéro 2591. Dinaa dugal page bi ba ma pare. Alxaafizul Ajluni di wax ne man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaa. Mu ne rawaahu Tabaraani wa Ahmad wa Diya fi lmuxtaar, Diya ul Maqdisi la ci jublu, an Zayd ibni Arqam wa aliyin wa thalathina min alsaxaaba bi lafzi allahumma waali man waalaah wa aadi man aadaa. Ajuluni teg ci ne fal xadiisu mutawaatirun aw mashhuurun, fal xadiisu mutawaatirun aw mashhuurun. Xadis bi man kuntu mawlaahu bi bu wérul, amul benn xadis bu wér ci kaw suuf, ndax xadis bi bokk na ci xadis yu ëpp ñu ko riwaaye ci kaw suuf.
Ajuruni indi na fi 30 saxaaba. Am na yeneen boroom xam-xam yu yóbbu ba ci 70 saxaaba ñu riwaaya xadis bi. Ibnu Taymiya nee na tanaaza annaasu fi sixatihi, lépp pour dàq xadis bi ne wérut. Alors al allaamatul Ajluni mu ngi nii ci Kashful Xafa wa Muzilul Ilbas, nee na xadis bi imaam Ahmad riwaaya na ko, Tabaraani riwaaya na ko, Diyaul Maqdisi riwaaya na ko. Dafa gàttal, mais ñi ko riwaaya ëpp nañ ñi. Jëlee nañ ci Seydina Ali ak Zayd ibnu Arqam, Seydina Zayd ibnu Arqam ak 30 saxaaba. Li tax ma insister ci baatu 30 saxaaba bi, pour ngeen xam darajaay xadis bu am 30 saxaaba ni mu toll. Jëlal benn xadis tey boo xamante ne ñëpp xam nañ ko ci kaw suuf, siiw na fu nekk, ba am na ñuy wax ne moom mooy génn wàllu diine ji wala moom mooy rubu diine ji. Mënuñ laa indil ñaari nit ñu ko riwaaya wala juróomi nit ñu ko riwaaya. Jëlal xadis boo xamante ne ñëpp xam nañ ko, par exemple xadisu ni yonent bi génnee àdduna, wafaatu nabi sallallahu alayhi wasallam, daanaka siiw na, mu ngi ci téere yu bëri. Fekkal benn ahlu sunna ne ko indil ma ñeenti saxaaba ñu ko riwaaya ñu bokk, ñeenti saxaaba kese. Billahi boo ko doon jox ati yonentu Yàlla Noox yi du ko indi. Ñeenti saxaaba kott boo ko doon jox ati yonentu Yàlla Noox yi laa la wax du ko indi. Léegi xadiisu man kuntu mawlaahu 30 saxaaba ñoo ko riwaaya, 30 ci riwaaya ci yoon bi. Am na yeneen yoon yu wax 70 saxaaba. Xadiisu innamal amalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa, li muy siiw yëpp mënuñ laa indil juróomi saxaaba ñu ko riwaaya, bal Seydina Omar ibn Xataab kott moo ko riwaaya. Am na boroom xam-xam yu wax loolu. Fu mu jaar, fu mu jaar ci Seydina Omar lay dellu. Waaye pour ixtiyaatan fii ba 2019 bi ñu war a dugg incha allahu di jeex, nee leen indil leen ma juróomi saxaaba yu bokkul yu riwaaya innamal amalu binniyaati, ak ni mu siiwee nii yëpp feesal àdduna bi, innamal amalu binniyaati, innamal amalu, juróomi saxaaba yu riwaaya amut. Xadiisu man kuntu mawlaahu 30 saxaaba ñoo ko riwaaya, Ibnu Taymiya di ko dëggaat dëggaat bu toll nii. Innamal amalu binniyaati benn saxaaba riwaaya ko, àdduna bi yëpp dégg nañ ko. Lu tax? Parce que tout simplement man kuntu mawlaahu ci ngëneelu Seydina Ali ibn Abi Talib lay wax, te Ibnu Taymiya dafa am problème ci xolam ak Seydina Ali. Lii kottu la. Billahi wallahi tallahi, amul benn ngëneelu, amul benn, nañ ma dégg bu baax, amul benn ngëneelu Seydina Abubakar wala ngëneelu Seydina Omar wala ngëneelu Seydina Ousmane bu 30 saxaaba riwaaya amut. Nañ ma dégg bu baax, bu amee nañ ko indi. Benn ngëneelu Seydina Abubakar, benn xadis ngëneelu Seydina Abubakar boo xam ne mu ngi nii 30 saxaaba yu bokk riwaaya nañ ko amut. Bu amoon feesal nañ ko àdduna bi, konoon boo moytu ñu bind ko ci alxuraan. Ala kulli xaalin dugguñu ci diggante ngëneelu ñaari kilifa yooyu wala kilifa yooyu, wax nañ suñ taxawaay ci ñoom, la sharqiyatin wala garbiya. Waaye dëggaat bi Ibnu Taymiya di dëggaat ngëneelu Seydina Ali ak di dëggaat darajaay Seydina Ali, moom la ñuy bëgg a feesal nit ñi pour ñu xam ne Ibnu Taymiya naasibi bu bon la, ku am problème ak Seydina Ali la. Léegi damaa xaw a jàpp tey nag du ma mën a guddal di lekk jumla bi mu indi woon, amoon naa ci yeneen wax, waaye bi ci topp nañ ko bàyyi ba prochainement incha allah ñi def ko muy numéro 5. Benn sos wu rëy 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 la ci Ibnu Taymiya def ak benn tanaqut, ñaari mbir yu bokkul, sos ak tanaqut. Waaye incha allah nañ ko bàyyi ba suñu darsu numéro 5. In uridu illa al-islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Kon résumé darsu bi mooy Ibnu Taymiya wax na ne man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaah amul ci sixaax yi, indil nañ ko tanaqut bu mu def ak boppam ca Majmuul Fatawa, wax na ne mu ngi ci Tirmizi, te Tirmizi ci sixaaxu sitta yi la bokk. Ñaareel bi mooy xadis bi nekkul ci Tirmizi kese, waaye mu ngi ci Nasaa'i, mu ngi ci Ibnu Maaja ak yeneen téere, waaye ñett yu bokk ci sixaaxu sitta yi indi nañ ko. Tey mu ñëwaat fii weddi boppam. Ñetteel bi mooy Ibnu Taymiya wax na ne nit ñi xëccoo nañ ci riwaay ci wéral xadis bi, saxal nañ ne amul benn xadis ci kaw suuf bu nit ñi xëccoowut ci wéram. Bu fekkee loolu la, bu fekkee ci mantiq boobu la ñuy demee, xadis boo indi am nañu ko wéral, am nañu ko wéradil, di nga fekk ay yoon yu wér ak ay yoon yu wérut. Xadis bi Al allaamatul Ajluni wax na ne fanweeru saxaaba riwaaye nañ ko. Taxaddiinaa wahabiste yi ak ñi may dégg te bëgg a faral Ibnu Taymiya, ku am benn ngëneelu Seydina Aboubacar wala Seydina Omar radiallahu anhuma bu fanweeru saxaaba riwaaye nañ ko indi. Léegi ngëneelu Seydina Ali bii moom fanweeru saxaaba riwaaye ko terewul ñu koy dëggaat di ko dugal ci dàll yi di ko kajji. Lu waral loolu? Xadis bi al allaamatul Ajluni wax na ne mutawaatir la wala mashhur la. Ibnu Taymiya nee na tanaaza annaasu fi sixatihi, pour finalement dafay dem wax ne xadis bi fen la, te boroom xam-xam yi wax ne mutawaatir la. Danañ ko topp ndànk-ndànk. Ba léegi ñu ngi ci basmala bi, duggaguñ fatiha. Xam naa fi mu toll nii ñu ngi ci siin gi wala ci miim bi. Danañ continuer te danañ yegg ba minal jinnati wan naasi. Kii mooy cheikhul islam mawlana taqiyuddin alxaafizu alaalimu alallaama allazi kullu xadisin laa yaarifuhu huwa fa laysa bi xadis, Ibnu Taymiyat alxarani. Kii ngeen ñu bëgg a jaay marchandise bi lambu na ba pare. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.